Tey ndekki bi dañuy waxtaanee li nga xam mooy crêpe, crêpe salé ak crêpe sucré. Pour wax ne rek am na ay ferñeent yoo xamante ne mu ngi ci biir déjà composition bi.
Bu sëy ba am doom, kuy gaaw a feralaate la, loo wax mu ne la ferñeent, ferñeent, waaw, fer juróom.
Déjà am na composition bi, c'est à base li nga xamante ne moom mooy farine, œuf, muy maanaam nen, lait, levure ak li nga xamante ne mooy beurre pour la cuisson. Dafay fournir li nga xamante ne moom mooy glucide pour source, mu nekk source d'énergie ci suñu yaram, protéine nga xamante ne dafay utile ci nga xamante ne moom mooy muscle yi, voilà, lipide nga xamante ne ce sont des carburants pour notre corps, baax na trop ci li nga xamante ne moom mooy suñu yaram, ak li nga xamante ne moom mooy calcium. Voilà, composition wam bi, c'est entre 70 et 100 grammes et ça contient à peu près 100 à 300 calories. Te ingrédients yi nga xamante ne moom moo koy composé, y a rien de nocif, maanaam amul lenn loo xamante ne mën na la ci jural ay gàllankoor. Fii dañuy faral dañuy ne par exemple crêpe bi dafa diis ak yooyu noonu, mais bu nekkee da nga ko defee ni mu waree ak nga boole ko ak li nga xamante ne moom moo war, du nekk loo xamante ne dafay nekk benn problème ci yow. Voilà.
Doon pat sa biir daal.
Voilà, parce que fii nii crêpe déjà dafa nekk loo xamante ne dafa oyof. Donc bu nekkee tey jii da nga ko bëgg a jël def ci loo xamante ne bokku ci, déjà dina diis, aussi mën na la jural li nga xamante ne moom mooy ay gàllankoor. Donc nañ koy limiter, maanaam ñu bu dee crêpe salé, crêpe salé bi la, mun nga ci def sa jambon, sa fromage, boole ko ci ak li nga xamante ne moom mooy de fruits, de légumes, maanaam yenn légumes yi mun nga ko ci boole, maanaam ay carottes ak ay soble, yenn yi mun nga ko ci boole. Bu dee crêpe sucré bi, nga jël li nga xamante ne moom mooy sa chocolat def ko ci. Nañuy def attention ci garniture, maanaam bañ di ci abuser trop ci chocolat bi, baaxul. Ak aussi li nga xamante ne moom mooy salé bi, ñuy bañ di jël loo xamante ne dafay ëpp lu suñu yaram soxla. Déjà crêpe, ingrédients yi ci nekk yëpp dafa am ay ferñeent. Donc li trois fois dañ lay conseiller nga jël benn wala ba trois maximum le matin pour le petit
Trois yi boo ci lëmasee lii mun nañ cee.
Moo tax Voilà, moo tax ma ne nañu ci jël
viande hachée ak yooyu noonu.
lëmas omelette, yenn saa yi nga lëmas ci merguez.
Boo si dóoree benn rek war a mën a fa.
Waaw, loolu laay wax, parce que docteur nee na bu mun nga ko lekk mais nga bañ cee abuser, parce que lii di nen bi, lii di farine bi déjà dafa nekk, dafa am benn teneur glucide bu composé bi nga xamante ne énergie la, dalay may énergie li nga xamante ne moom mooy sa yaram et à long terme. Donc baax na ñu koy lekk, mais ñu bañ cee ëppal. Ñu bañ ci ëppal, voilà.
Baaxul ci laay.
Voilà, ñu tout excès nuisible, ñu bañ ci jël chocolat bi. Da ngay gis ñoo xamante ne crêpe dañuy lekk chocolat ba affaire bi di siit, te loolu comme li fi Mati waxoon rek, hypertension artérielle, ñuy éviter li nga xamante ne moom mooy sucre. Bu dee côté salé bi tamit, ñuy éviter li nga xamante ne moom mooy yenn kii def ci fromage ba muy siit, def ci ingrédients yëpp. Loolu da lay jural ay gàllankoor, te bu boobaa ferñeent bi nga xamante ne crêpe bi am na ko, doo mën a gisati njëriñ bi, ndax doo ko sentir, parce que yow neexaay, ñun fii dañoo tàmm neexaay bi rek la ñuy farataal. Farataaluñu li nga xamante ne moom mooy lekk. Ñu daal na neex na saf, mais li nga xamante ne mooy def suñu yaram, te alors que mun na la rey à petit feu, comme genre hypertension bi. Comme ni mu ko waxee, c'est une maladie silencieuse.
Même obésité sax, parce que
Obésité, voilà, mu ngi noonu, pâte bi chaque jour boo ko ci toppee.
Abou Amadou Sow loolu lay wax ci commentaire bi. Nee na farine bu bari bi da lay jox obésité.
Obésité, voilà.
Waaw, mais moom nu mu ko waxee nii, boo ko defee mu bañ a kii nii.
Voilà, maanaam composition.
Waaw.
Voilà, ça dépend, voilà.
Am na ñu bëri dañuy jaawale, dañuy ñëw defar crêpe rek, composé liquide bi, ñëw toog, alors que boo ko def na ko war a bàyyi mu
repos 30 minutes au lieu balaa ngaa jékki-jékki di ko lekk.
Boîte à conserve waay.
Nga bañ a jékki-jékki di ko lekk, voilà. Donc nañ ci bañ a abuser, mun nañ ci lekk maximum ba 3, mais ñu bañ koo dépasser, sinon rek mun na la jural ay gàllankoor. Ak aussi comme ni mu wax.
Séeréer yi ci lëmas cere nag.
Waa, séeréer ci lëmas cere, xanaa dañuy bañ a jël ñeexu, dañuy ñu jël cere bi rek def ko ci, mais ñeex bi buñ ko ci def daal, nañ ko bàyyi ba reer bi.
Nga ne nañ lekk ñaata crêpe au maximum?
Maximum 3.
D'accord, yaa ngi dégg.
Maximum 3, ñu bañ ko dépasser, voilà.
Xaasimu Saw moom xoolal, def na ci chocolat ba mu siit, commencé na koo lekk nii Xaasimu Saw. Xaasimu Saw, bàyyil crêpe bi. Merci beaucoup Mbaye Diouf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañ ci yow. Amza Kanté, merci beaucoup. Salif Sow nee na dalaa buggaa.
Maa ko bëgg.
Moom ak étalon pire nee nañ dañ laa buggaa.
Dama leen a buggaa.
Étalon pire nee na sa muuraay bi daf ko buggaa.
Merci beaucoup.
Benn paa bu nekkoon sama koñ moo nopp benn xale bu ndaw ci koñ bi. Xale bi nag daf ma taxoon bu ma ko rombee maag xale bi mu woo Amet yi ma ñëw, mu ne ma na nga def yi, yaa ngi ci jàmm. Oo ko mu ne ma aji dama ko buggaa, waaye bul ko waxuli de, moom xali la, ma ne Macky laa, bul ko wax waaye dama ko buggaa.
Amee déjà balaa ngaa tëj, damay wax ne rek am na li nga xamante ne dafa riche en fibre te day tax boo ko lekkee nga mën a suur. Maanaam doo ci abi bu nekkee def ngeen ko ni mu waree ak aussi suivre ngeen li nga xamante ne moom lañ koy defaree et tout. Boo ci abusé wul rek, dina la may énergie et tout. Donc fibre am na ay fibre te baax na ci trop. Amet lii mu ngi ci waañ ba ndax dama ko defar àndaale ko daal.
Lambert Badji, merci beaucoup. Samba Abdou Latif, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu yëpp. Sama yaay Anna, kontaan naa ci bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëfati.
Ok.
Ay ca li moo nekkoon si première partie.
Léegi boo koy Lekk day tàngoor, day sedd, da ngay bàyyi mu sedd wala da ngay
Non, am na ñoo xamante ne dañ ko bëgg à chaud.
Li moo nekkoon seen première partie émission bët set na ci ànd ak yéen.
Waaw, doo ko bàyyi ma
Ci kanam tuuti dinañ jël ki nga xamante ne ni moom mooy Adji Samb au bout du fil.